Niang daal dinay déposer ab plainte jëmale ko ci ñoom. Alors ñoom syndicaliste nag, démb au moment où le procureur doon def son conférence de presse, ñoom aussi doon def li nga xam ni moo nekk ab manifestation di dénoncer li nga xam ne moo nekk la gestion de Pape Alé Niang. Alors plainte bi nag, Cheikh, mu ngi jëm ci ngeen moo nekk Youssouf Kaba, Thierno Dramé, Alioune Badara Kane ak ki nga xam ne moo nekk Abibou Mbaye. Ñoom ñëpp nekk membre de la rédaction centrale. Alors buñ sukkandiku information yi nga xamante ni si am nañ ko, les mises en cause ñoom ñëpp convoqué nañ leen tey jii 10 heures ci mercredi fële nga xamante ni si moo daal nekk section de recherche bu Colobane. War nañ fa rek daal di dem. Alors Cheikh, li xew mooy que ni daal motif plainte ba léegi nii waxaguñu ko, waaye nag li am ba des mooy que ni peut-être avec le temps nañ xam justement lan leen Pape Alé Niang di toppee. Mais de toute façon ñoom dañ doon grève ngir rek doon dénoncer li nga xamante ni si moom moo nekk la gestion de Pape Alé. Alors depuis lors daanaka du ñu génn presque 2 semaines wala un mois du ñu dégg ñu ne RTS am na ay mouvement d'humeur Sénégal. Alors les grèves répétitives yi nga xamante ni si am na RTS et aussi la position de Pape Alé, heure bu génnee def live wala mu toog def benn émission RTS, jàpp ne am te ba léegi dara du saafarawu ci mbir mi. Lan la ñu war a def justement, wala naka nga jàngate situation bi nga xamante ne actuellement am na RTS? Et aussi, si je me trompe pas, moom Thierno Dramé moomu, ginnaaw bi ñu defee woon conférence de presse bi, après bi ñu defee woon seen sitting bi, Pape Alé daf ko mettre woon au frigo.
Waaw, li nga wax moo ama, parce que gis naa ko su ma jumul démb ci guddi, ñu ne Pape Alé Niang dafa porter plainte ay agent de la RTS. Premier réflexe mooy ñoom lan lañ def bañ koy plainte. Mais li fi jot a jaar, képp ku dégg plainte du la bett ci diwaanu RTS, parce que gisoon nañ li fi xew. Dañ la ne Pape Alé ñaari bureau la am, agent yi ñoom ñoo ko waxoon, te beneen bureau ba lu mu fay nekk bokkul. Muy benn. Agent yi lu ñu waxoon, dañ ne ñoom pour ñu dem reportage sax heure la ci ñoom, alors que Pape Alé nanguwaat na seen oto. Muy ñaar. Beneen bi, ñu ne Pape Alé li muy toog Sénégal moo ëpp, maanaam li muy tukki moo ëpp li muy toog Sénégal, day tukki di dem rek. Loolu agent yi ñoom ñoo ko waxoon. Ñu ne Pape Alé Niang day def ay li nga xamante ne moom mooy ay recrutement nébuleuse, maanaam népotisme. Di jël ay nombol tànk ci diwaanu RTS di ko jox ay mbokkam. Yaa ngi dégg? Waxoon nañ loolu. Ñu ne Pape Alé Niang, waa RTS dañoo amoon ay terrain. Bi ñu amee terrain, au lieu Pape Alé Niang jox leen terrain yi, mais bi mu ñëwee mbir mi kenn xamatul nan la mujjee. Léegi bi ci nekk nag, Pape Alé Niang indi na li nga xamante ne mooy réponse bi. Mu indee réponse am, li mu wax mooy que ne naka la mën a gérer RTS te du tukki? Maanaam mission kay buñ la ko joxee, il faut nga tukki, te tukki yi c'était des choses yoo xamante ne maanaam lu mënatoon a ñàkk la mu wax. Beneen bi, recrutement nébuleuse mi Pape Alé daf ci jëndoon pat, maanaam waxu ci. Yaa ngi comprendre?
Nangu yëy ci yàbbi ci moom.
Waaw, waxu ci woon. Beneen bi, Pape Alé Niang mu ne fële daa nekkoon en réfection fi nga xamante ne moom mooy bureau bu mag ba. Léegi moo taxoon mu jël beneen bureau boo xamante ne en attendant ñuy déménager et consort. Waaye tamit Pape Alé wax ne bi mu waxee ba pare nag ci la tontu, mu ne moom sax dina def conférence de presse. Bu defee conférence de presse, parce que Macky Sall daa am miir bu mu wonoon nit ñi, benn entreprise bu rëy wala administration, ne leen RTS bu bees am na. Alors que loolu à 80 % dara parewu fi. Mu ne foofu boo duggee poussière lay nekk, miir yi taq, maanaam ne daal mbir mi kiiwul. Dina def conférence de presse parce que régime bi fi nekk, li ñu doon bubboo ci RTS ak lu am du benn. Léegi nag gis nga démb ñu waxaat ne dafa porter plainte. Motif bi tamit day baax ñun ñu xam lan moo tax ñu porter ko plainte, parce que daa am loo xamante ne àndut. Waaw, daa am loo xamante ne maanaam àndut, maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daanu RTS, pour man ñoom ñoo waroon génn porte plainte, parce que chaque jour ñoom ñooy ñaxtu. RTS bi mu amee ba tey newul ne Pape Alé moo njëkk a génn rek ne dama am lu ma neexut di def conférence de presse. Mais mbir bi amee, ki njëkk a génn ci presse bi moo am lu ko naqari. Pour man nit nag boo amee lu la naqari, yow yaa war a mën a porter plainte. Pape Alé nañu wax agent yi lii lañ def ba mu porter leen plainte, parce que mbégte bi gars yi amul ci mbir mi mooy maanaam agent yi lépp lu leen naqari ci mbir mi, ñoom wax nañ ko. Te pour man ci loolu la ñu waroon basé, ñu ne comme lii nii Pape Alé da mbii lii daf fi doon am, Pape Alé ñëw na teg nañu ko, ñun ñu ngi porter ji plainte. Mais da ngay gis ne contraire bi, comme nee nga maanaam dañoo nekk ci réew mi boo xamante ne da contradiction daf fi bëri.
Maanaam amalgame bëri fi, antagonisme bëri fi, subterfuge maanaam bëri fi. Maanaam da ngay war a maanaam dañ lay war a porter plainte, yow nga ñëw porter plainte. Agent yi tamit, Pape Alé daf leen gën a yeewu, parce que man mënuma comprendre ñoom benn lot et tonne de revendication lañ def. Bu dee dëgg la ci ñoom, lan la ñuy xaar ba Pape Alé njëkk leen porter plainte? Parce que ñoom dañ doon porter presse. Pape Alé nag yemul ci porter presse, dafa porter presse ba pare porter live, door a dem porter presse. Man la ma jàpp mooy que ne door a dem porter plainte, la ma jàpp mooy que ne les syndicats yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu RTS, nañ def seen liggéey ni mu waree. Bu ñu defee seen liggéey ni mu waree, Pape Alé bu deful li war ci ñoom, ñoom ñu yóbbu ko ci yoon. Parce que réew mi gisuma fii lu fi conférence de presse faj. Léegi conférence de presse li muy lëndëmal sax moo ëpp fuuf, parce que da ngay génn di wax na ñu ne diw day politique, alors que yow ci sa dëgg nga ne, comme di dal étudiants yi, fay ma sama bourse, ñu ne daa am ñu nekk seen ginnaaw, dañ leen di fay. Te yaa ma war a fay sama xaalis. Kon dama jàpp ne RTS nañ bàyyi yooyu quoi, nañ jël waxtaanee mbir mi, xam ne Pape Alé Niang bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñaata nit ñoo gëm projet bi, ndax moom comme mbir mi mënut a leer ñoom, c'est-à-dire nañ bàyyi point de presse yi, dem yóbbu mbir mi ca yoon, ñu statuer, ñu xool Pape Alé fan la juum ah moom fan la juum. Mais 50 dëgg ci benn penc mënta am. À la fin kan nga ciy gëm?
Doy na waar de, Cheikh.
Waaw, à la fin kan nga ciy gëm? Te tamit man fi may daanale, waa léegi man sam wàllu bopp nangu naa léegi. Waa agent ñoom ñoo tooñ Pape Alé, exemple. Ñoo tooñ, ñoo def la ñu warutoon a def. Ñoom ñoo waroon a muñ. Pape Alé du seen morom, kilifa la ci réew mi, dëgg la. Nañ tënk foofu loolu. Mais léegi Pape Alé, Macky mi nga xamante ne jëloon na étudiants yi ne leen temps de vacances waruma leen ko fay, mais ngir jàppale njàng ci sama réew dina tax may jël ay milliards di jox étudiants yi. Mais loolu yoon bi xaalis nañ la ko. Des fois ci entreprise, des fois dina am loo xam ne nekkul ci texte, mais tradition républicaine la. Maanaam mu jàppale leen ci loolu, xam ne RTS maanaam Coupe d'Afrique bu amee dañuy naan balaa ñuy jox wàllu kenn ñu jox wàllu RTS, te ñoom ay milliards lañ fay jële. C'est-à-dire du noonu bu rëy. Te tamit c'est un peu paradoxal. Pape Alé ñu ne takk, c'est-à-dire Pape Alé li mu dugg ak li mu yàq moo dul benn. Pour nga dégg, maanaam dañ ne takk Pape Alé ñëw jël Wally Seck ne ko yaay sama ambassadeur. Ñu jàppoon ne maanaam benn tension bi amoon RTS dootul am ci diwaanu RTS. Yaa ngi dégg, ñu ne takk ñu gis ñuy sargal Fatou Sakho ba Wally di ko woy, ñu naan ah wax dëgg RTS am na rupture, parce que ñu ngi gërëm agent ya fa doon liggéey, parce que am na 20 ans de carrière wala 10 ans de carrière.
Te ñu Macky Sall te gars yi te ñu yaakaar yóbbuwoon frigo, indiwaat na leen.
Indi na waat nañ lépp, maanaam xel yi dal. Li nit ñi mere woon Macky Sall, ñu commencé ne ah wax dëgg dañ ne woon temps de Macky maanaam opposant yi dootuñ daanuñu fa woon def débat. Temps de ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang, ñu ngi maanaam opposition bi di fa def débat. Léegi de ce fait xel yi dal ci loolu. Mais léegi nga dalal xel yi ba jékki-jékki ne damay plainte, loolu ci ban cëslaay? Maanaam bu basé wu ci texte RTS rek day nax boppam. Gis nga réew mi, nañ jël texte yi teg fële, di xool di doxalante diggante nit ak nit. Lan nga warloo man, lan laa warloo wu tax yow? Ñaata agent ñoo nekk seen RTS te amaguñu contrat bu baax? C'est-à-dire lijjanteel yooyu ba pare, xam ne ci côté média nga doon yaakaaru Sonko, parce que Pape Alé mooy yaakaaru Sonko ci côté média. Moo tax mu jël li gën a seer ci communication état jox ko ko. Maanaam tey Diomaye bu waroon wax, Pape Alé day valider wala mu bañ a valider. Coup d'état bu amoon, boo gisul Pape Alé Niang rek xamal ne dëgg la, parce que RTS dañ ne coup d'état buy am, télévision nationale la ñu njëkk a attaqué. Kon da ngay jàpp ne Pape Alé bu mu xeeb boppam ci liñ ko yor. Mais bu ñuy dégg yow chaque semaine, chaque jour ñu dégg ne Pape Alé ak ay agent ñu ngi dem tribunal, ñu ngi def conférence de presse. Moo tax man damay apprécier li mu def nii, ah, parce que coow li bu la tànqalee da ngay dem ci yoon, maanaam porter plainte, après ñu dem ku ne li nga wax am ci dëgg ñu jox la ko. Mais chaque jour point de presse, ñun journaliste sax dañ ciy sonn ci ay di couverture ah.
Doy na waar de.
Waaw.
Merci beaucoup, Cheikh. Alors.